Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag dama fas yéene ànd ak yéen ci luy calmer aw mettit, maanaam bu amee fuy metti ci sa yaram nga bëgg mu sedd ak jàmm, mooy nga bëgg a calmer douleur. Loolu mbokk yi am na secret boo xam ne gaaw na ci lool. Waaw, yow mi mu soxal nga bëgg koo jëfandikoo, nii ngay def: da ngay fexe ba laab. Boo laabul nag doo ko mën de. Da ngay fexe ba laab. Boo laabee nga jël sa loxo ndeyjoor bii. Loxo ndeyjoor mooy main droite, main droite muy loxo bi nit kiy lekkee bu dee jullit la. Bu jëlee loxo ndijoor bi mu teg ko fii metti, bu dee ci loxo bi, loxo bee metti mu teg ko ci loxo bi, bu dee mbagg mi mu teg ko ci mbagg mi, bu dee genou bi muy oom bi mu teg ko ci genou bi. En tout cas daal fuy metti rek foofu lay teg loxo ndeyjooram muy main droite am. Bu ko fa tegee mu jàng aaya bu tedd bii may bëgg a jàng. Aaya bi mooy: wa xud bi yadika digsa fadrib bihi wala taxnas inna wajadnaahu sabira nicma al abdu innahu awaab. Ma waxaat ko: wa xud bi yadika digsa fadrib bihi wala taxnas inna wajadnaahu sabira nicma al abdu innahu awaab. Ma wax ko par benn baat: wa xud bi yadika digsan fadrib bihi wala taxnas inna wajadnaahu sabiran nicma al abdu innahu awaabun. Aaya bi mi ngi ci suuratu Sood. Suuratu Sood mooy 38e suuraat, fanweereelu saar ak juróom-ñett. Ci ban aaya? Aaya 44 wala verset 44. Lépp luy metti da ngay laab. Boo laabul doo ko man, mais bu fekkee laab nga, nga jël sa loxo ndeyjoor muy main droite bi teg ko fii metti, nga daal di jàng aay bi benn yoon, daal di koy ëf fii metti. Ëf mooy soufflé wala tifli. Incha Allah Yàlla da koy seral ci anam yi mu gën a rafetee. Mbokk yi, di taxawande fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di ko monté, di aimé, ndax fi la njëriñ yi gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.